Lu yëglekaay bi xëyee tey, ma daal di leen koy yëral. Bés bi Le Jour di dikk ak ñun nag si palais de la République. Ma ne la set setal bi nga xam ne njiiti réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak i askanu Sénégal, ma ne la amal nañ ko ndiki samedi bi passé de. Journal bi di ñu xamal nii gis nga ay ministre si boppam la ñu tasaare si région yi de. Ma ne la kenn ku si nekk rek nga daal di chargé li nga xam ne mooy set setal bi. Waay waay ak bale bi waay. Waaye dama ne gis nga gaa ñi daal nañuy set setal dëkk bi ba mu set wecc rek. Te moom premier ministre Ousmane Sonko, gannaaw set setal bi de, ma ngay setal ñi nga xam ne ñoom la ñu faatoon tey toroxal si atum 2023 de, rawatina si mois de juin. Ma ne la événement émeute yi nga xam ne amoon na sa juin 2023, Ousmane Sonko ne gis nga lii tamit faaw ñu bale ko, raxas ko rek, tey indi ay leeral si ñi nga xam ne dañ leen see faat, ñàkk seen bakkan. Colonel Sankum Faye ma ngay tontu Ousmane Sonko si kàddu yooyu nga xam ne yëkkati na ko de, ne ko yow Ousmane Sonko, jàppal ni nit day nangu dogal waay, ndaxte bul fàtte ni xël xam nga ne loi d'amnistie bi daal day am rek, te moo raxas ñi nga xam ne mboolem ñi defoon ñaaw téef. Mën na la si atum 2023 boobu ngay wax, rawatina si mois de juin bii. Kon kay jëlal loolu nga jël teg ko nële. Bés bi Le Jour di des ak ñun nag si jafe-jafe yi nga xam nii dama ne daal nay am nag si voyage yu pèlerin yi sa diwaanu Makkatal Mukarrama ak Air bu Sénégal. Ma ne la coow li ba tey feewagul de, ndaxte moom ministre El Malick Ndiaye ne waaye gis nga Air bu Sénégal bii, ma ne la jàppal ni ñu ngi def ay jéego rek ngir indi ay saafara tey rek la coow lii, ndaxte coow li bari na. Kon kay faaw ñu rek la li benn yoon, une bonne fois pour toutes, su ko defee ñu avancé. Waay yoor yoor bi quotidien di ñëw ak ñun si journée set setal bi nga xam ne amoon na niki keroog. Ma ne la Ousmane Sonko la mu wax leer na. Ma ne la réew mi si boppam la ñu war a réglé waat ba mu tranquille, ba mu na cocc, nañ ko defaraat de. Waaw, ndaxte njombe yeeg ñaaw teef yi fi amoon, Ousmane Sonko ne lépp dinañ ko leeral, dinañ ko raxas ba mu set. Bu dee président Bassirou Diomaye ne gis nga mbirum assainissement, set setal, ma ne la dafa war a nekk mbirum ñëpp nag. Les Échos yéene kaay bi di ñu xamal ni gis nga moom Ousmane Sonko, kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko gannaaw bañ doon amal set setal bi fii si Ndakaaru, te la mu wax fi mu ne nii waa ji mayewul dara de. Ousmane Sonko daanaka ma ngay solda ay comptam rek, ndaxte nee na gis nga dinañu setal dëkk bii si ñaari fànn yi de. Ma ne la dinañ ko setal si wàllum environnement que dinañ ko setal si wàllum gouvernance de. Dégg loolu? Te gis nga responsabilité yi dinañ ko situer, xam ne ñoo def yi la ñaaw teef, te ma ne la te dinañ ko fay de. Jëfin gu ñaaw gi nga xam nii dama ne la ñi fi nekkoon def nañ ko, jàppal ne wallaay dinañ ko regretter. Les Échos yéene kaay bi nañu gis nga coowalu avion bii nga xam ne moo waroon yóbbu gaañ yi sa Màkkatal Mukarrama. Ma ne gis nga coow lii ma ngay mel ni tulleeg màlle, ndax jafe-jafe yi nga xam ne Air bu Sénégal daal na koy am ngir yóbbu waay waay ñi nga xam ne ñoom ñoo di pèlerin yi, te vol bi dafa tardé. Waaye dama la gis nga ñoom aj tukki yi si boppam ñoo am lu leen métti si Air bu Sénégal, ndaxte Air bu Sénégal da leen faa wàcc ne ñuq bu naqari rek. Xam nga ne loolu baaxul. Moo taxit gars yi dañoo mer ba futu fi mu ne nii, tey interpellé état bi ngir mu jël say matukaay. Yëgle kaay bi dañoo xamal ne moom ministre El Malick Ndiaye fi mu ne nii ma ngay def ay jéego nag ngir décanter situation bii. Walf Quotidien nag gis nga gars ñi nga xam dañu leen a wëcc sa aéroport yi, ñoom pèlerin yi fi mu ne nii ñu ngay yàq lu mel nii xamee waa Air Sénégal, ndaxte wàcc gi nga xam ne wàcc nañ ngeen ko foofu tey nii lim comme pas possible de. Moo taxit gars yi fi mu ne nii lu nekk ñu ngi koy wax waa Air Sénégal. Gars ñi war nañu jël seen matukaay de. Ki nekk jël matukaay fi mu ne nii kay mooy ministre El Malick Ndiaye. Walf Quotidien di ñu xamal nii El Malick Ndiaye ne gis nga ñun fi mu ne nii duñu fuyee suñu responsabilité de, daañu def suñu ként lay kàttan mën na la ngir situation bii mu mën a réglé wu. Le Quotidien di kàtt ak ñun mën na la si set setal bii nga xam nii mën na la gouvernement bi amal nañ ko ndiki samedi bii sa Ndakaaru ak li ko wër, rawatina si Sénégal. Waaye yëgle kaay bi nañu gis nga moom Ousmane Sonko fi mu ne nii daanaka moom bale bi moo ko ñor de, bale bi kay moo ko ñor moom Sonko premier ministre Ousmane Sonko ne gis nga dinañu bale li nga xam ne moom moo di justice bi ba mu set wecc, raxas rek, waaw waaw, lépp leer. Te gis nga biñ si noppee, jàppal nii kenn ku si nekk si askanu Sénégal dina xam ndekete kan ak kan mooy kan, te kan ak kan moo defoon ay njombe ak ay ñaawteef, te dina leer. Waa ji nee na yàggatul dara. Gis nga bu ñu raxasee justice bi noppi, lu waay defoon dina leer rek, te lu waay doon jaay ma ne dina lamb. Waaye gis nga coowalu pèlerinage bi, ma ne la aj bi si boppam moo bëri ay coow, rawatina avion Air bu Sénégal bi nga xam nii ba na la boobu ba léegi ma ngay def coow rek. L'As Quotidien di ñu nil kàddu yi nga xam nii dama ne la Ourey Thiam di voyage si privé daal na koy yëkkati. Ma ne la tey dànkaafu li nga xam ne moom mooy gouvernement bi ak chef de l'État Bassirou Diomaye Faye. Ma ne la Ourey Thiam nee na gis nga yow chef de l'État, waay waay defal appel d'offre international jëmale ko si li nga xam ne moom mooy voyage des pèlerins yi. Lu ko mooy ma ne la coow lii kenn du ko réglé. Solution bi mooy ñu daal di def appel d'offre international rek. Su ko defee gis nga coowalu vol, coowalu avion dina fi jeex si ay panne ak jafe-jafe. Lii dafa métti te doy waar. Tribune yéene kaay bi ne ko gis nga aju ren bii atum 2024, mbirum amateurisme doo comprendre ak ay jafe-jafe yoo xam ni comme pas possible. Ma ne la si décollage pèlerin yi te gis nga lii kenn mënul comprendre, ndax bés bu Yàlla sàkk yëgle kaay bi mooy wax de. Ma ne la daañu ñàkk nag lu toll si 20 millions ci suñuy koppar, ma ne la si voyage si de. Te gis nga lii danaan furaas Daal di dem yoonam rek. Moo taxel jëwriñ El Malick Ndiaye ma ngay rek daal di xam leen ne ma ne la gis nga retard yi dina tàkk ndiki tey si lundi bi de, si altine bii. Waaye su ko defee notre service bii mu daal di wéyal ndiki ëllëg si talaata ji rek. Lii kay ministre El Malick Ndiaye moo ko xamle, bu amee kay jàpp ne lu baax la. Tribune yéen a kaay bi ñu xamal gis nga Alioune Tine bu Afrikajom Center daal nay wax nag jëmale ko si li nga xam ne moom moo di effacement dette yi de. Moom Alioune Tine ma ngay invité njiiti réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye, waaye ngir mu desserrer li nga xam ne moom mooy di pression fiscale bi si entreprise de presse yi, daal di koy woyofal rek, su ko defee lépp mën a neex te lépp mën a jaar yoon. Gis nga coow li am si biir Parti démocratique bu Sénégalais ak Yoro Sarr ak ñoom seen. Ma ne la Tribune yéen a kaay bi daal di siy dikk ak ñun, ndaxte moom Woré Sarr ne Tribune yéen a kaay bi di ñu xamal gis nga moom Karim Meïssa Wade ma ngay buux Karim Wade si buntu bi de. Moo taxit moom Woré Sarr ne liy nekk di am nii yëpp Karim Meïssa Wade mooy manigancé rek. Te gis nga Mame Diarra Fam ma ngay xam ne dina am yeneen démission yi nga xam ne dina am si Parti démocratique bu Sénégalais, waaye fi jaaxasoo na de. Ñu tëb si lii tey daal di wadd sax si lii quotidien. Lii quotidien yi di ñu xamal ni gis nga Doudou Wade, gannaaw bañ ko invité nag émission Grand Jury bu RFM, na la fi mu ne nii daal na yàqalu mel ni xamee ki nga xam ne mooy premier ministre Ousmane Sonko de. Doudou Wade di xam ne la yow Ousmane Sonko da ngaa war a nangu nag tey accepté li nga xam ne moom moo doon ndigalu Bassirou Diomaye Faye de. Ma ne la toppal ndigalu Diomaye bii moo gën, ndax ma ne la Bassirou Diomaye mooy président, Ousmane Sonko yow doo président. Te gis nga mbirum Souleymane Kandé bi, Doudou Wade ma ngay invité président de la République ak i sénégalais yi rek ngir ñu wax ab précaution. Doudou Wade daal lay dugg na si coowalu PDS bi. Moom maître Abdoulaye Wade fi ne ni moo mënatul jiite li nga xam ne moom moo di PDS te kon nañ ko waxta dee. Te gis nga lu tollu 2 at a ngi nii, gis nga suñu parti bi si boppam ñooy samp ab laaj daal di koy jëmale si authenticité signature yi nga xam nii mën na la si ay documents yi bàyyee ko si PDS. Ma la te doo mën a xam ndax lii secrétaire général bi di Abdoulaye Wade moo ko signé am déet. Te gis nga signature bi si boppam la gaa ñi di laam-laamee kan moo nekk si ginnaaw rek, lii doo comprendre. Journal L'Info Quotidien di dikk ak ñun nag ci juróom ñaari matukaay yi nga xam nii dama la ministre bi ñu dénk wàllum njàng bu kawe mi, docteur Abdourahmane Diouf, daal na koy jël. Moom ministre bi mooy xam le ni impact financier règlement bu année universitaire bi ñu ngi ko xayma ne si 40 milliards 287 millions 702 mille 085 de francs CFA. Ma ne la monsieur Abdourahmane Diouf ne gis nga orientation étudiants yi, ma ne la bachelier ku si am bac ba noppi jàppal na orientation bi dina tàmbali 19 fan si weeru septembre 2024, te daañu ko clôturer nag ci 15 fan si weeru octobre si atum 2024. Te su ko defee nag ñoom bachelier yi si année bi daañu mën a def li nga xam ne mooy seen inscription si 21 fan si weeru octobre si atum 2024. Ministre bi mooy xam le ne gis nga si ab délai bu 16 mois kott nag.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.